Ma maa xeeboo ko ak li nga sañse.
Gis naa la, maa ngi sa ginnaaw.
Waaye nga def nii daal di ñëw ci bésu Adji Mass bi, bëggoon nañu xam lan nga si Adji Mass.
Adji Mass sama géwal la, sama nit la, sama xarit la, sama lépp la, muy nit ku baax. Ba ñu xamante dafa yàgg te boobu ba tey dara ñaawul, moo tax bu xewlee foog ñu ñëw jëmmal ko.
Daal ñëw jëmmal ko, daal di def nii.
Mënul ñàkk.
Aji Masamba moo ko waral.
Sañse nga, yëg nga ko?
Non.
Yëgoon ni sañse nga?
Yëguma ko sax.
Man loolu laa gëm, jongo ma day sañse ba pare bañ koo yëgal yaramam, mel ni ko yëgul li mu def.
Ay waay, bàyyi tooñ.
Tey nga ñëw nag ci bésu Adji Mass bi, tey bëggoon nañu xam Adji Mass lan la ci yow ak lan nga ci moom.
Adji Mass dafa nekk nit ku baax, nekk sama xarit, nekk sama mag. Ñu ñuy nduroo la sax man ak ma, waaye xam nga moom ma gën a jongo ma. Nekk nit bu simple, nit ku yaatu, foo ko fekk ay bañam ngay njëkk a seen.
Waaye ci weeru koor lañ nekk, weeru yi war rek ñu def nii rek, dafa wadd rek ci armoire bi ma sol.
Man daal man damaa bëgg ñii daal, man kee day sañse du ko yëg, kii daal day ubbi rek mu wadd, mu daal di glissé, daal di jël sol.
Non, dafa wadd rek ma ne ko yaay dem.
Moom moo bëgg a ñëw, moo tax ñëw na ba mu neex.
Waaye gis nga, macha Allah.
Ay ci tey nga daal di ñëw ci bésu Adji Mass, tey bëggoon nañu xam Adji Mass lan nga ci moom.
Waa Adji Mass day sama mag, di sama xarit, nekk nit ku baax, nit ku yëkk nitam. Waaw, vraiment, kon kooku xam naa ne ba xewlee dañuy jàpp lépp rek ñëw wuy si ko.
Adji Mass dafa baax, bëgg sëriñ Abdou Karim borom màkkaali man axlaa. Kooku sëñ Fallooy baayam, Falloo bu so baali jaxree ba càmmiñal ma reema kunta, ku jaaxle Fallou ngay woo. Kon bis bi daa war a alaa daw mi, ndax kiñ ko tudde la daraam ndawut, duñ tuutal daraam. Tey fii dina mel ni lëmbalu vampire. Waaw.
Ci koor ngeen nekk de.
Koor la ne, waaye ndogu nañ, dañuy jëmbaajoo.
Yàlla yeewu na.
Yàlla yeewu na, xool nañu, nee na def leen lu leen saf.
Kon ñu ñëwaat si kanam.
Waa kaa bi noonu la tëddee, chéri.
Day kenn ci man, dañoo bokk lu raw ndey ak baay, muy bokk wasila buy sargal sëñ Fallou, te gis nga ni ma def ci sëñ Fallou.
Ni nga def ci sëñ Fallou daal neex na ma.
Bu wootee ci sëñ Fallou te ñu ne Fallou ni Faatu, faaw Faatu ñëw. Fallou bu sa jax réew ba càmmiñal Marema Kunta yaayu mbenn sëñ Abdou Karim mi mu bàkk rek a nu ñor. Ma teewal fi sama buntu ci kër sëñ Fallou, muy soxna May Laxaat mu sëñ Galas. Ma teewal ko fi ndax koor gi moom xam nga way juram wu góor da koy tënk, muy Cheikh Abdoul Karim di yaakaaru Adji Mass Gueye. Bu ko defee ñun waa këram yi, ñun fondation bëgg soxna May Laxaat, ñu daal di ko fi teewal, moo waral suñu teewaay ci biju Adji Mass. Ba pare Adji Mass di xaritu Sénégal nag, waaw, moom xaritu ñëpp la, Rama moom dafa baax.
Muy nit ku baax, nit koo xam ni ak taalibe rek laa xam ci moom. Laata suñu daje it loolu laa dégg ci moom, te loolu laa gis ci moom à travers internet bi yu baax yi muy wax. Ah, ci biir loolu nag ndeysaan ma gis ni ku may bàyyi xel la, ndax léeg-léeg ma gis ay vidéo yu bari mu ci def samay way. Ci noonu la ñu xamante. Depuis bi ma ko xamee léegi nag, moom ak mbaax laa ràññee ci moom. La ma njortoon ci moom it gis naa la ko ci kawe ci taalibe ak yooyu, te lii mu woote wane na ko.